Ku foto jabar.
Jabar, waaw.
Loo ca jur jël ko.
Dëgg la.
Nit dafay am kilifa. Sëy, gis nga li may wax toujours, dañ ko jël à la légère ba nga xam ne joxuñu ko valeur bi mu war a am.
Wallaay dëgg la.
Mooy jabar du ay fo, jëkkër du caaxaan. Te gis nga njagal la, choix ci nit dafa déterminant. Muy góor ki ngay tànn war na refléter sa personnalité, parce que war na bu jigéen génnee rek ñu ne kii kan na, ñu ni mooy jëkkër doomu ne ah jabarama mérito na ko, wala kii kan mooy jëkkëram, ñu ni diw, ñu ni ah il a fait un bon choix. Loolu dafa am solo ci tànneef.
Dëgg la.
Te gis nga ñu ndaga lu feeñ ci sëy nuyoo na ca ngoro fayu nu ko.
Dañ koo fayul, wallaay dëgg la.
War nañu yar suñu doom yi, xale yi dang nañu làmmiñ, mën nañu tontu, sens nanu buñ la nee nanga boo leen woo ba nu wuyee rek ba muy sax yow da ngay daw bala ñoo egsi. Am na ñoo xam ni gis nga dañu war a am ay références. Je crois que nit ñi dañu réer, dafa am qualité intrinsèque yoo xam dafa nekkoon ci suñu ay maam. Ñu yar ñu ko suñu yaay yi, ñu war koo dégg. Daawuñu wax nijaay parce que nijaay du rakku yaayam, parce que mooy sëriñam bi koy denc ci kër gi. C'est un sens boo xam ne dañ ko rafetal pour jox ko dayoo bi mu am, parce que nijaay ni yaay. Moo tax ñu daan wax bu ñëwee borom kër mu koy wax sama nijaay wàcc na, sama nijaay ñëw na pour faire plaisir. Jigéen devoir am su ko rëccee rek mi ngi ci leneen loo xam ni du li ko war. Te man gëw ma ni sentiment am na fa wala cofeel wala mbëggeel. Koo bëgg di nga ko dabu. Jëkkër ji nga tànn, ki nga xam dafa bàyyi ñëpp ni man kii laa bëgg, jël la indi la ci këram, di la yore ci kam kattanam, di la bégal, di la teral. Loo def dul fonk ko jox ko cëram, parce que góor aussi su amul baat ci kër du góor.
Déedéet.
Li may wax ni autorité jeex na, góor ñi amuñu benn autorité. Autorité moo jeex. Loolu nag su jeexee dañuy dem ba mel ni jigéen ñi dañuy yilif góor ñi, parce que ni ci kër ñu lay denc, su la waxee benn nga ni ko fukk, su commencé bala moo àggale nga pes gémmiñam, sooy dem doo ko tàggu. Jël sa saak dem fa la neex, loolu c'est louche.
C'est louche.
C'est louche. Ba pare c'est grave. Gis nga nit du am liberté. Mala yi am liberté sax te amuñu kilifa, ñu ngi leen abattre ci àll bi.
Wallaay dëgg la, maa la dégg.
Nit dafa, jigéen dafa am gétt.
Kilifa, wallaay wallaay.
Dafa am fu mu koy yeew.
Wallaay wallaay.
Sëriñ Cheikh nee na, yal na Yàlla yokk leeram. Soo amul kilifa sax jar na nga dem ba ci àll ba wut fa ak ab yëkk bu baax ëkk.
Waaw waaw Kilifa dëgg la.
Teg ko fa def ko sa kilifa. Sooy dem di ko tàggu. Jigéen libertinage baaxul ci moom, dafa la yóbbu à la dérive, doo xam koy dajeel.
Jërëjëf Adja Ndak, jigéen day am kilifa. Mouhamed, mu mel ni li ko metti mooy bu nee benn jabar ji ni fukk, ñaareel ba bu coow amee ci kër gi, au lieu que ñu toog toogee ko waxtaane ko, waaye jabar ji day daal di jël dàllam dem fan la jëm. Mu mel ni kilifa yu baree bare bari bari li wolof di wax ni te ma weddi ko Adja Ndak, mooy ku la mottali sa dépense mottali say wax, daa fekk muy jigéen gu bon rek.
Tabaarakallahu, li may gën a neex ci bokk ak yow émission, déglu bi ngay déglu ki nga bokkandool. Parce que nit ki bu nee bëre di wax, Adja Ndak doo si foo xam. Da nga koy bàyyi ba mu daaneel. Njaga gis-gis yi duñu benn, xalaat yi duñu benn. Léeg-léeg moo waral olof di faral di wax ni bu doon man. Bu doon man, kenn ku ne am nga ci, mën nga ci gis sa bopp. Adja Ndak indi na ci benn bu am solo, mooy li ci li wér te wóor daal, man jortu naa ne ndaw si bëggul. Muy benn. Ñaareel bi itam jàpp naa ni waa ji ku ñàkk fayda la. Adja Ndak, bu ma lay reggal man maa lay regle. Njagal li leen boole yëpp amul lu waa ji di gis boppam ci biir sëy bi. Parce que dégg nga ci biir wax ji benn bi ma ci gën a touché, nee na bu demee ba yorul dépense, ndaw si yor, ndaw si iñaane naa jël def ci kër gi, Yàlla xam ne dama lay fase. Fa imsaakun bi maarufin aw tasrihun bi ihsaanin.
Dëgg ko.
Boo demee ci xutba sëy, ci jumaa ji wala ci jàkka ji wala ci kër gi, imaam buy xutba daf koy wax ànd leen fa imsaakun, da ngeen di ànd bi maarufin ci njekk, mais sëy bi njekk amu ci. Aw tasrihun wala ngeen tàqali ko bi ihsaanin ci lu rafet. Mais njaga ki nga war a amal ay doom wala ki nga amal ay doom am ay conditions yi yar yoo xamante ni war na dox sa diggante ak sa njaboot. Yonent bi ni al ummu yaay madrasa mooy école. Isa aadataha, boo préparé yaay, aadatta préparé nga shaaban peuple taybal arax wala garab gu naat. Waaw, léegi garab gi ngay préparé bu fekkee ni saa yoo ci arrosé ndox njaga mënulaa may ker, mënulaa génneel ay xob yu mën a tiim ker. Waay waay waay, bul yàq sa ndox, gor ko def ko nu mu tudd bant bu ñuy toog nit ñi di ci péexlu. Yaa ngi ci biir kër gi, garab nga fa, jël nga place ci kër gi, waaye dàqoo kenn, loo fay def? Man bu doon sama gis-gis man, waxuma keneen de, natt naa ni bu ñu amee problème ñun ñaar nga génn kër gi dem. Bu ma demee seen kër doo fa nekk, xaw ma foo jëm. Bu ma bëggee ñu waxtaane ko doo nangu ñu waxtaane ko. Bu ma ñàkkee dépense doo ma dimbali, bu ma wax doo ma tontu. Waaw, lu fa des dama lay fase. Njaga man Mouhamed Mbaye Man mais lu fa des am na loo xam ne doo ko raay, soxlaam la fi indi.
Coow la jeex.
Di ko laaj yonent bi, nit ñëw na ci moom fekk muy jàngale jigéen ñi nga xam ne kenn waru leen a takk, 10 lañ. Yonent bi di wax di wax di wax ba egsi ci jigéen joo xamante ni góor gu wax ak moom tàpp ko.
Waaw waaw.
Yonent bi ni ku am jabar ju mel noonu fase ko.
Waaw waaw.
Te ndaw si jabaram jee gën a yës de.
Waaw.
Ku am jabar joo xam ne fu mu romb góor ñi tàpp ko, kaf ak moom, longu ko mu ree. Benn saxaaba jóg wala benn waay boog ni ko ñaanal ma ci sama soxna ndax dafa ñeme tàppante ak góor lool. Yonent bi ni ko fase ko. Mu ni ko problème bi dama koo bëgg. Nabi ni ko kon nga dem ak sa torox tànge. Mais waa ji bu fasewul it da dem ak torox tàngeem njaga.
Xam nga tey
Bu tàlleekul banque.
Demal demal.
Njaga dafa mel ni oustaz dafa yëngu.
Dafa yëngu, waaw.
Parce que dañu laal fibre sensible ci moom.
Waaw.
Mooy l'honneur.
Te fi ma daan toog di yëngu fa la toog tey.
Dafa mel ni place.
Kon photo bi yëngu.
Dafa mel ni place bi dafa ànd ak saaf. Dafa mel ni lu ñu tëj gaz. Mais xam nga dafa indi, dañu laal fibre sensible mooy l'honneur. Li nit am mooy nga dellu ko gëddaam.
Lay dëgg la.
Parce que bu dul sëy sax, respect muy nit dafa war a am cër bu mu jox doomu aadama. Waaw, dafa am cër bu war sa diggante ak doomu aadama bi ngeen séqalul dara, am leen benn rapport.
Wallaay wallaay.
Rawatina mooy li gën a sacré, mu def union, def mariage, sëy sa diggante ak
Nga xam ni tey koo tooñoon moom la la war a kalaame.
Muy ñaari war dencante.
Të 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 të.
Te gis nga, xam nga njaga li tax moom problème bi mu am mooy dafa am problème mu fase.
Waaw.
Oustaz.
Dafa am, waaw.
Moom dafa am
problème mu fase, c'est vrai, parce que dégg nga ko.
Gis nga li nga wax sa tàmbali wax, da nga indi benn stage bu doy waar. Mooy nit ñi bokkule wuñu dara, Yàlla dafa bind berale.
Dëgg la.
Ku nekk ak sa tempérament. Yow mii góor, li nga yëg tey, li nga yëg moo tax nga réagir de cette sorte. Mais da ngay xam ne des fois ni day toll foo xam ni doo ko yedd, da nga ko yërëm.
Yërëm, waaw.
Nga koy rappeler à la raison, di ko indi, di ko wax moom ban taxawaay la war a am ba bu toogee quelque temps di xool taxawaay yooyu, gis ci boppam mu dem vers divorce, parce que divorce moom la Yàlla gën a sib. Mais daganal na ko. Parce que porte de sortie la pour éviter nga dem à la dérive. Te gis nga nit dafa am loo xam ni suñ la ko jëlee ci yow dara desu fa.
Parce que moo ngi naan dama koy bañ a fase mu yàqu.
Waaw, mais xam nga moom sàng ko summi ko.
Waay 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 waay, Adja Ndak.
Sama yaay nee na ki summi ko, ki summi ko kenn mënu koo sàng.
Adja Ndak.
Waaye moom fi mu toll, da ngeen koo war a dimbali ci ni nu mu koy jàngee, muñ ko ba bàyyi ko.
Xalaat kan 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 kan.
Non, je veux dire ni mu koy bàyyee. Xam nga su fekkoonte ne dafa am sa caractère, kon du ñëw, débat bi du ñëw.
Mais déggul.
Kon ba débat bi amee rek day fase. Mais xam nga fi mu toll mooy dani mënuma fase. Mënuma gi nag yaa koy indi.
Waaw, mais
Ci waaw, da nga koy jàngal.
Waaw, nga ni lan?
Xam nga ki mënta lekk.
Adja Ndak.
Ay
Adja Ndak, xam nga doomu aadama bu am loxo am gémmiñ dem ba feebar mënatu la lekk, yaa koy dimbali ci sa loxo di ko dugalal ci gémmiñam. Waaye bu xasee ba dugg ci gémmiñam nag, wax dëgg Yàlla fa la sa doolee mu fa nekk di ko defal nii muy jàll.